Rahmatullah mbokk yi, ñu ngi leen di ziaraat bu baax a baax. Tey nag ñu fas yéene ñëw ak yéen ci salaatu bu am solo, ñu wax salaatu naari yu muy allahuma salli salaatan kaamilatan wa sallim salaaman taaman ala sayidina Muhammadin allati tanxalu bil uqad wa tanfari bil kurab wa tuqda bil xawaij wa tunaalu bil ragaib wa xusnal xawaatim wa yustasxal xamaam bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbi fi kulli lamxatin wa nafas bi adadi kulli maalumin laka. Mbokk yi, ku saxal salaatu gi 11 yoon ginnaaw julli farata gu nekk, Yàlla dana yokk sa wërsëg bu baax a baax a baax a baax. Loolu ñuy wa yarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, dina la dikkal wërsëg wadul foog. Ba tey ku amee néew kàttan, góor gu néew kàttan, dafay jël salaatu bi mu wut ndox boolu weñ, mu def ci ndox mi mu sell, def ci xeeru dënn, jàng salaatu gi 174 di limu xayyun qayyumun. Su ko defee bu noppee mu liggéey allah xayyun qayyumun 174, bu boolee lépp nag di ki naan, incha allah kàttanam dina dikkaat bu baax a baax. Mbokk yi, tey loolu lañu dikkee nag yow. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.